Suñ fi ñëwee tey, si ndigalu suñu kilifa lañ fi ñëwee, mooy suñu coordonnateur départemental, monsieur Karim Sow. Waaw, moom moo ñu yabal fii pour ñu def service bi. Ni nga ko waxee rek, depuis 3 jours ñoo ngi fi rek, sant Yàlla, alhamdulilah. Non, actuellement nii waa UCG kese ba fi nekk ak xëyu ndaw yi. 3 jours yi ñun ñoom lañ fi nekkal, vraiment ñu ngi fi def liggéey bu am solo. Actuellement nii ñun moom ay soldats lañu, bu ñu paree fii xëy na leneen mu ñuy xaaraat. Waaw, comme fii lañ nekk rek, fii lañ mën a concentré wu ba liggéey bi daal di jeex, incha Allah ñu xool leneen li ñu def.
Gis nañ ne chaque samedi dañuy def benn opération, dem si lieu di set setal. Donc semaine bi ñu ñëw fii, depuis jeudi ñu ngi fii. Waaw, donc suñu chef yi ñoo ñu andi, ñu ne ñu ñëw fii. J'espère que c'est normal parce que armeel bi moom bu setee daal lu baax la quoi. Waaw, te surtout mbir armeel moom pour ñëpp la. Waaw, non, vraiment dafa doy waaru quoi. Boobu daal c'est pas normal quoi. Xaw ma nu mu demee nii, quartier bi ñu bàyyi boo seen kii bi ñax yi bëri, loolu moom c'est pas normal. Non, conseil bu ma leen jox daal, gars yi loolu bu ñu ko nangu quoi, parce que de un fii xam nañ ne amul sécurité, en plus armeel bi war na set quoi. Waaw, war na set, même bu dee entourage war na set. En tout cas dama leen di conseil quoi, ñu fexe armeel daal bu mu tilim quoi. Même bu dee du armeel sax, am na yeneen lieu daal bu ñu nangu muy tilim noonu quoi. Nit ñi war nañ changer nu ñuy doxalee dëkk bi pour affaire bi bañ a kii quoi.